12h40 minutes moo jot ci Zik FM 89.7, la rajo leader. Moo jot ci Sen TV, la télévision leader. Ñu ngi leen di nuyu, téléspectateurs yu Sen TV, internautes yi nga xamee ni ñoo ñuy xool ci Facebook bi ci Zik FM 89.7 officiel ak ci Sen TV officiel. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Ñoo ko diggee ak yéen 12h30 bu jotee jëm 14h, Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo leen di gunge, bégal leen li dàq ci musique sénégalaise dañu leen di dégtal. Noonu la ñu àndee ak suñu ay partenaires, bokk na ci 1xBet mi nga xamee ni moo tax ñuy mën a parier en ligne. Télécharger application bi ci Play Store wala Apple Store, ba ñëw ci www.1xbet.sn. Boo parier mën a am ci neexal yu toll ci 10 000 dollars, maanaam 5 millions de francs CFA. Jeu bi nag, c'est interdit au moins de 18 ans. Sëñ son yi bu mag, ku ne xam na ni opérateur de téléphonie mobile bi gën mooy Free. Boo àndeek moom da ngay free. Activer sa forfait Illimax bu la neex, moo xam semaine wala weer, nga mën a am ci neexal yi ñuy séddale chaque weer. Ñun waa Free ñu joxe ñaari kër, ñaari terrain ak ay billets d'avion Dubaï. Ñun clients yi rek ñoo ko moom. Nañu activer suñu ay forfait Illimax, lu mu gën a bari suñu chance gën a yokku. Sans waaji laa ci àndal, le neuf de l'équipe nationale, Alhaji Cheikh Sarr Azal Beyti. Ba jàmm nga fanaane.
Ajaratu Alima Ndione Mbaye gàlle maa Mbaye jooje fëri mu ñu dégg Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye mu baax mi.
Laaj moo yëngalaat nag.
Xale bi ci oo bi, borom tee caramel bi. Neex a dénk sox ab soxna.
Yaa ngi dégg loolu.
Toor fa kàlla Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye.
Jërëjëf.
Nga xam ne sama turandoo la.
Walaay Sarr, dëgg la de.
Nu bokk lu nu bëgg.
Walaay dëgg la, Sarr.
Mi ngi noonu tuwaar fa kàlla. Kon ñu ngi sargal bu baax a baax téléspectateur u Sen TV, rawatina tamit auditeur u Zik FM ak internet u Sen TV, Zik FM yi. Ñi nga xam ne ñu ngi ci plateforme bi, fu ñu mën a nekk nag ci àdduna, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax.
Waaw.
Zik Feeling door nga daal di doore ki nga xam ne moom moo di Ajaratu Fatou Guewel Diouf, mu way soxna Baali Muntaxa.
Waaye mi nu fayee maamam.
Mi ñu fayee maamam mi nga xam ni toor fa kàlla mooy soxna Maam Jaara Buso mi waral bés bi tey njoon.
Wallaay dëgg la.
Maam Jaara Buso mooy genn jigéen gu am màggal ci réew mi. Soxna Maam Jaara Buso mooy ki nga xam ni tubaar fa kàlla moom nu dénkoon sunu maam ju baax jooju nga xam ni tubaar fa kàlla ca xam-xam ga, ca dal ga, ca teega.
Wallaay.
Waaye ca diisoon ganna ga. Muy wéy jur ci suñu maam Cheikhul Khadim Serigne Touba mi nga xam ni tubaar fa kàlla tey jii bu nu tuddee dëgg-dëgg seex.
Wallaay.
Nga tudd Alima Seex Anta, tudd Seex Alima.
Wallaay.
Xare na ca.
Dëgg la.
Noonu mu ca xare, noonu la ca maam Seydi Hadji Malick Sy xare.
Wallaay dëgg la.
Noonu la ca maam Cheikh Omar Fouti Tall xare. Noonu la ca Seydina Limaamul Mahdi yu xare. Noonu la ca maam Baye Niass xare.
Dëgg la.
Noonu nee la ca Cheikh na Cheikh Saad bu xare.
Wallaay dëgg la.
Noonu tamit toor fa kàll noonu la fa jàngu bi xare.
Dëgg la.
Dañoo xare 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 ba tey jii ñu mën a toog ngay dégg Halimatu Saadiya.
Wallaay.
Di dégg Cheikh Tidiane.
Wallaay dëgg la.
Dégg Moustapha.
Dëgg la de.
Dégg Bamba Fallu. Waaye kon tey jii.
Kon mbay mën na noo tudd nu ne.
Sunu tur yi da ngay dégg ñu naan la xànju.
Ñu suñu maam yee tuddoon.
Alima Ndione taxaw naan seen animation ngeen ànd ca xànju.
Xànju Njoon.
Waaw, man ma taxaw fe naan leen Ndate Saar.
Xànju Njoon.
Maa la wax lii. Ay sunu maam yi ñoo soppi sunu tur yi.
Wallaay, yal na Yàlla fayal ñu.
Yal na Yàlla fayal nu leen.
Wallaay dëgg la.
Yàlla fayal nu mag ñi fi liggéey.
Amiin waay.
Maam Mor Anta Sali Mbàkke moom la ñu dénkoon sunu maam Jaara Buso. Mbàkke, sunu maam Jaara Buso.
Jaara Buso.
Ba muy jógee kër wuy juróom daa xas ne fee ma jëm na le, bëgg naa fa andi leer goo xam ne dana taawu dina lislaam.
Ñun de mbay amuñu jotu xas fi mu ne lii ay ñun ñii.
Yéen jéegi léegi bu ngeen dem sëy rek fi ngeen toog ngeen toog naan ba ma yegg.
Ci la ñuy commencé defanteeg waa ji.
Ba ma yegg danaa ko lijjanti moom, danaa ko teg place am.
Yàlla nag boo am xarit bu seytaane mel ni Alima naan la gis nga nag. Jeeg day am fulla.
Dëgg la.
Gis nga Zara Thiam mais la mu am ci jëkkëram ji fullaa ko ko may.
Waaw.
Amal fulla, amal fayda, bul nangu lii, bu la kenn teg lii.
Ay naan Ay naan la ay boot.
ay xarit yu seytaane yu mel ni man. Waaw.
Ay rak.
Waaw.
Fekki woo fa mag, fekki woo fa rak.
Wujju nga fay fekk. Boo demee wujjeel.
Na saf na neex.
Waaw.
Dee ko kaani, dee ko tëmbal, xaw ma lan ak lan.
Yooyu la ñuy wax.
Bu ñëwee ca xaxar ga lu ne la ñuy wax.
Yooyu la ñuy wax.
Waaye mag ñi bu njëkk toir fa kàll bu ñu daan dem.
Yooyu la ñuy wax.
Mag ñi bu njëkk bu ñu daan dem ci seen kër kilifa yi ñu leen dénk.
Waaw.
Dan naan day ah baay booy maa ngay dem de, yaay booy maa ngay dem, waaye fee ma jëm danaa fa am leer goo xam ni dana taawu lislaam.
Wallaahi.
Danaa fa am leer goo xam ni.
Wallaahi.
Dana peeg xam-xam yi.
Wallaahi dëgg la.
Danaa fa bàyyi, danaa fa indi leer goo xam ni.
Sax lay doon ci askan bi.
Dëgg la, dëgg la.
Mag ñi noonu lañ daan xasee.
Loolu la Soxna Jaara xasoon ne moom li yonent yi jeex rek ko jaaxal, ndax Yàlla nee na yonent dootul am.
Wallaay dëgg la.
Waaye kon mu indi yonent.
Sunu borom dogal Maam Jaara Buso dundam ci àdduna ci saayir li nu leer mooy 33 ans.
33 at.
33 at la soxna Maam Jaara Buso dund ci kaw suuf ci lu nu ci saayir bi nu xam.
Wallaay. Dëgg la.
Baatin ba dañuy ump. Tabaar fakàlla ci 33 at yooyu kenn mun la wax ñaata téere alxuraan la ci bind.
Day dëgg la.
Lim ci bind ci ay téere alxuraan kenn mun la ko wax. Ci mbindum loxo nag la ko bindee.
Wallaay dëgg la.
Ci Faatiha ba Baqara.
Wallaay dëgg la.
Waaye tamit mokkal alxuraan ku ne xam na busee ba yi. Bu soobee ku ne xam na leen ci bëgg alxuraan. Bu soobee yi ku ne xam nañ leen ci peeg alxuraan. Waaye bu soobee yi ku ne xam nañ leen ci bëgg diine. Soxna Maam Jaara Buso nag tubaar fa kàlla njoon. Soxna Maam Jaara Buso daa am ñaar: bu ko neexoon toog doon buur, bu ko neexoon tamit toog doon faris.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye daa jëlub juddoom, daa jëlub juddoom, jëlub taalibe, jël lépp jënde ko taalibe.
Ndax fi mu bokk. Jaay. Wallaay. Wallaay dëgg la.
Kon boog jigéeni Sénégal, bu ngeen bëggee royukaay, Maam Jaara Buso ngi fi, maam soxna maam Awa Jànqaa ngi fi, maam Asu Jànqaa ngi fi, maam Faa Wade Wele ngi fi.
De mbay nan ko nag waaye xam nga wallaay ma asu jànq. Wallaay waaye mbay yooyu day diis ci ñun. Day diis ci ñun.
Ay xale yoo xam ne jox dañ lay joxar bi ba loqati sa bët bi, ñuul ñuulu bët bi loqat
Laay day diis ci ñun. Day diis ci ñun. Kon kama xaale la.
ko wax la.
Xam nga tamit yooyu itam day compliqué. Yenn saa dinañ bëgg a roy sax mbay, waaye duñ ko mën daal.
Ah,
Mën nañ koo bëgg sax ñun, waaye duñ ko mën. Problème bi loolu la.
dégg déggal ki naan laajal ma alima ndax bind na Faatiha.
Mën nga ko. Mbay man damaa jéem a xasante kenn. Kooku ne ko yoonam newul ci man. Ne ko dama bàyyi. Waaw. Ñooñu kenn lañ dootuñu am.
Walaay ndeysaan.
Waaw.
Fatou Lay Mbay nee na benn cousine am dafa am lu mu for ci taxi, ay boolu tegle.
Fatlaay di seen kër dañuy réerle rek.
Noo bii kii da koo for,
Ñoom dañuy réer ak réerle rek.
daa for ay boolu tegle, ay boolu tegle.
Ah, kii dafa for. Kon kii for na tey.
Léegi nag nee na képp koo xam da nga réer la ay boolu tegle, wooteel ci 77 558 53 01.
Ah. Alaaj laajal ma ko yu mel nan la samay bool réer na de. Laajal ma ko rek. Dama am ay bool yu réer yu ma fàtte ci taxi.
Li bambara yi wax andando adando,
Laajal ma ko rek. Laajal ma ko rek bay.
li bambara yi di wax naan adando, njoon yaa ngi nas ay pexe te ngaa jéem a roy ci soxna Maam Jaara Buso, royal ci Maam Jaara Buso.
Yàlla baax na. Bëgg naa ko de waaye dafa diis ci man. Man ñun buñ la mayee ndox sukk sax boo yeexee ñu ne ñokket jóg. Naan la sama oom yi day metti, naanal.
Day ndeysaan, moom nga dëgg njoon jëg soxna yu njëkk yi buñ la daan may ndox, déet, te buñ la mayee ndox ba pare ni ñuy sukkee noonu dañuy arrière arrière 3 mètres toog xaar la, boo paree nu avancé jël ci waat ndox mi ndànk raamaat arrière.
Naanal ma jóg dama sonn. Waaw. Tànk pare woo duñu jóg.
Loolu fa xam ban dëkk laa gisoon, dëkk bi ma njëkk jàngalee muy Kër Basin. Kër Basin,
Ñu de te jot la ñuy def jàkkaarloog yow léegi.
Kër Basin, dëkk bi ma njëkk jàngale laa gis jigéen ñi doon def noonu. Buñ la mayee ndox dañuy sukk, buñ la ko joxee ba nga tee pot bi dañuy arrière, parce que bëgguñu seen noy yi di la toucher, bëgguñ tamit jege bi ñu lay jege di la xër, dañuy arrièreaat, dañuy raamaat ba arrière.
Raam arrière. Yéey. Wuu.
Kër Basin laa la wax de, Kër Basin dëkk boobu ma nga ca wetu Gànde, ca wetu Caameen, wetu Fadam, dëkk Mor Fadam.
La. Alaaj ñun. Ah.
Dañuy arrièreaat arrière ba sori la 3 mètres ba nga naan ba pare ñu raamaat ndànk ñëw ba ci jël pot bi.
Man de Yàlla bu ma la may ndox sama téléphone sonné dama la koy sànni daw jël téléphone bi. Ñun yooyu la ñuy def de. Dañuy ñëw di la may ndox suñu téléphone sonné ñu sànni la ndox mi daw.
Ma dolliwaat la leen, xam nga dañ ni ñett ñi ñoo am gaaf: jigéen, bàyyi ma ak suuf soo war a dëkk.
Ah. Ñan ak ñan.
Loolu la ñu wax, yooyu mag ñee ko wax.
Waaw.
Waaye jigéen moom gaafu jigéen mooy bon, waaye jigéen bu baaxee rek amul gaaf.
Te mag ñi dañ daan seetloo jigéen nu ne ci mayinu ndox sax dañ ci daan seetloo jigéen.
Njoon bu jigéen di la ñëw di la may si ndox, daa am looy tari ñetti yoon ëf ko sa loxo bi. Bis bu la joxee potu ndox bi booy naan loolee fa mu nekk ca moom, La ñuy tuddee gaaf.
Moom lay laal.
Bu ko laalee dana ko laal. Bu dee ci bopp bi dana ko laal. Bu dee ci dënn bi dana ko laal. Bu dee ci tànk bi dana ko laal.
Te gaaf bu ne am na lu muy tekki, parce que dafa am gaaf bu baax ak bu bon.
Waaw, dana am gaaf bu baax ak bu bon.
Waaw.
Waaye xam nga nag, comme danoo nekk ci jamono yoo xam ne jamono yi vraiment delloo njukkal jigéen ak sagal jigéen ak sargal jigéen. Man daal, pour man, sama philosophie mooy jigéen ju am gaaf daal mooy bon. Jigéen bu baaxee rek am na gaaf bu baax.
Boobu day moom wax
Bu bonee, bu jikko ja bonee, am na gaaf bu bon.
Boobooy plafond bi.
Man daal loolu laa gëm.
Waaw, boobooy plafond Boobooy plafond bi.
waaye yeneen duma ci dugg.
Bon moom yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, mi ngi noonu.
Kumba Mboor Sàmm, ñi ngi lay nuyu bu baax, ma xujaak biram góor, ñi ngi bëgg ci sa déglu.
Ma ko jag biram góor.
Waaw, Sàmm jaati ndaak Fall. Fàttaal ñe Dembay biram mbéri. Foo ko yóbbu Segu?
Ma ne ko mi ci Segu.
D'accord, ok, ba tey.
La ilaha illallah.
Amul problème. Géwél waaye.
Ma ne ko mi ci Segu.
Jaajëfati jaraw la ko bàjjan royukaay nga maamam la nu ko faye.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ciy bégal bu baax tey ziyaar jaara yëpp nag. Soxna jaara yëpp. Ah, ndax am na ci Cheikh ay daara maam jaara yoo xamee ni boo demee ñoom rek jaara yi kese fa ne. Jaara yi doo nga fay jànge. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ci seen barke turandoo.
Amin, amin, amin. Wax naa la ko sànq. Daf ci am jëmm joo xam ni bu màggalu Poroxaan dikkee, kenn du ko ca fàtte. Muy soxna Ayda Njaay Badaloo.
Wallaay dëgg la.
Mi nga xam ne dafa nekkoon jigéen ju jàmbaare lool ci yoonu Serigne Touba gi. Nekkoon jigéen ju jàmbaare lool, nangu woon liggéey lool.
Dëgg la de.
Daan wër réew mi.
Wallaay.
Daan wër àdduna di liggéey, waaye lépp lu mu daan am da ci daan sóoraale daaray Maam Jaara ba ca Poroxaan.
Dëgg la.
Kon soxna Ayda Njaay Badaloo.
Kenn du ko
ak njabootu Baay Badaloo gi yëpp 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 ñu ngi leen ci nuyu. Di ñaan soxna Ayda Njaay Badaloo moomu, yàlla na Maam Jaara Buso doon wettalam ci aljana yu gën yaa kawe ak ñoom fa fekk.
Amin waay.
Ñu ciy fàttaliku tamit suñu baay ju baax jooju Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Nga xam ne moom it tubaar fa kàlla ca màggal googu ba mu doon dem, ci la ko Yàlla tegee nattu woowu mu ñàkk fa bakkanam. Di ñaan di ko jaalewaat njaboot gi yëpp, ñoom Saliou Fall, sëñ Saliou Fall mi nga xam ne mooy magi kër gi. Waa ñoom Aziz Fall, di ko jaale tamit sunu sœur bu baax boobu nga xam ne mooy Khady Fall Tilala, njabootug Baay Tilala gi yëpp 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 ñu ngi leen koy jaal. Beneen bi ci tege mooy kii suñu benn jigéen la boo xam ni moom mercredi 9 février dafa jël benn taxi. Donc jógee marché Kermel.
Waaw.
Donc taxi bi wàccee ko Patte d'Oie. Mu fàtte fa nekk benn iPhone bu rouge, iPhone 11 bu rouge. Mu ngi ñaan taximan bi su fekkente ni gis na ko wala ku ko for rek, jàppal ne boo ko indilee neexal gu dun mi ngi la ci fekk. Numéro téléphone bi di 77 742 00 28.
Yàlla na feeñ ak jàmm waay.
Waaye John.
Waaw.
Maa ngi bëggee baax a baax sama jigéen bi nga xam ni moo ma sañse lii tey ci alxames ji.
Ku la def ni?
Ci bisug Maam Jaara ji, madame Diop. Borom Giorgio Couture nekkee fii ci
Ouest Foire.
Ouest Foire. Madame Diop Giorgio Couture. Chéri Bekay. Giorgio Couture nag moom mooy Giorgio Couture international. Haute couture lay def. Donc yére bi nga xam ne moom ñawal na ma ko. Képp koo xam ne bëgg nga ci yére bi, mën nga ko contacter ci 77 222 02 43.
Dëgg la.
77 222 02 43. Ñoom laa defaloon shooting bu mag boobu.
Bu rafet ba.
Giorgio Couture international.
wallaay International.
Nga xam ni léegi la commencé ñëwal Sénégal rek, mais ñëwam yëpp bitim réew la jëm.
Bitim réew la woon.
Ay chef d'état.
Wallaay.
Ak ay kii nu mu koy waxee, ay première dame. Madame Diop.
Ñawal na la, macha Allah.
Turam dëgg-dëgg Dior la.
Ah. Moom Moo indi, moo ñëw ci Giorgio Couture.
Turam dëgg. Waaw, moo indi nag Giorgio Couture international.
International.
Tubar fa kàlla, ànd ak borom kër bu baax boobu di Alaaji Bekaay Diop. Surtout Lat Joor boobu.
Dëgg la.
Tubar fa kàlla, ñu ngi koy bëggee baax a baax.
Macha Allah, defal na la beige marron bu baax.
Nii la ma defati.
Defal na la bu baax a baax.
Bii moom xam naa ni su ma ko simmee dama ko jox Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye.
Ah. Waaw, loolu dina ma neex.
Ndax xam naa ni te caramel boobu noonu bu ko solee.
Day ànd ak moom.
Du dëgg.
Alaaj ay suma fayee ko waatee. Ma fayee ko waatee Cheikh Anta dina sa morom de. Di nga mun a ma da koy xotti jotu ko.
Kii il faut ma wax la li ma xam.
Yow la moo si sa yoon.
Cheikh Anta, il faut ma wax la li ma xam ci moom.
Yow man sa morom la.
Ndiol, mën nañoo ñëw ci kii tamit.
Ah.
Internet yi.
Internet yi.
Internet yi mën
na ñëw. Internet yi nag, bëgg naa cee gis Cheikh jaara jaara yu bari.
Maam jaara yi xam.
Waaw, maam jaara yi.
Waaw, internet yi, maam jaara yi ñu génn.
Waaw kay. Maam jaara yi.
Jaara jaara yi.
Wane leen seen bopp.
Internet yi, maam jaara yi.
Màggal gi seen màggal la.
Waaw.
Waaw.
Lu ñu wax ñoom?
Papa Ndiaye. Moom sànq bi léegi ñu bind nañ ko may Njóogu Afia.
Njóogu Afia.
Waaw, Njóogu Afia bi mu woyee Maam Jaara.
D'accord.
Mi ngi foofu ñoon.
D'accord.
Mooy na ko way wu neex Njóogu Afia moom.
Loolu du problème, incha Allah.
Donc internet yaa ngi nii. Ñu ngi fesal seen cofeel. Nu mu fa demee noonu.
Nii lay doon te nii la war a doon.
Ñu ne lan ñoom?
Ah, ñëw na, ñëw na, ñëw na. Sama kii bi moo demoon mais ñëw na.
Ah d'accord, ok. Commentaire yi ñëw na.
Su ko defee ñu dóoral leen commentaire yi.
Ayca.
Gars yi mën koo kii, xaaral may ma su lëf rek. Si Anta tablette nga may wutal.
Waaw, mooy.
Voilà. Émilie Diouf mi ngi kontaan. Waaye ki nga xam ne moom moo di Maguette Diba moom it mi ngi kontaan. Kër yaa ngi bëri. Gaa yaa ngi partagé. Tubaar fakal yëf yaa ngi neex.
Dëgg la.
Maam Sey Sarr, kooku sama doom baay la, mi ngi kontaan. Ay këram kër yu la yónnee. Ki nga xam ne moom moo di Nabou Sow. Maguette Fall. Medoune Thiam nag nee na naa bàyyi colonel Cheikh Sarr Thiam. Colonel Cheikh Sarr Thiam Ndione.
Ah.
Bu ngeen bëggee ma mayaat leen ko colonel Cheikh Sarr Thiam li mu def, xam colonel Cheikh Sarr Thiam Ndione.
Waaw.
Moom moo nekkoon colonel fii ci nu mu tuddati?
Fan ci?
Fii ci moo nekkoon colonel fii ci Camp Pénal.
Camp Pénal.
Daa defoon jëf joo xam ne jëf jooju ba léegi dama koy fàtte.
Ne ñaari santam yi mu boole moo ma jaaxal.
Sarr Thiam ji xanaa.
Ñaar ñi du laale.
Turandoo moo santoon Sarr.
Sarr ak Thiam nga xam ne duñu laale.
Baye Zal Touba ñu ngi koy kontaane, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci kabbu ay chou. Waaye tamit kii di Umar Mbow mi ngi fenel fesal cofeelam. Kii di Momi Ñang mi ngi fesal cofeelam. Waaye kii di Baron Kanté mi ngi besal bégal cofeelam. Ki nga xam ne moom moo di Kiné Maron Diop. Ay këram bëri na ca vert jaune rouge ga la.
Ñëw.
Ki nga xam ne moom mooy di Aïssatou Ndour ñu ngi kontaan ci moom. Waaye kii di Amadou Mballo ñu ngi bëgg ci moom. Ñoon ñu ngi bëgg baax a baax ci Maguette Fall. Ah, borom kër yu bëri ya, rouge ya, rouge ya bëri na, rouge ya bëri na.
Très bien, kooku xanaa ab jaara la.
Si jaay na bala.
Ah.
Maam Jaara lëy. Dégg na la Njoon. Maam Jaara lëy dégg na la. Yàgg cantaakon bi. Yàgg cantaakon bi ñu ngi lay bëggee baax a baax a baax. Waaye ki nga xam ne moom moo di Ndeye Mariam Fall ñu ngi kontaan ci moom. Jibi Caaw bëgg nañ ci yow. Ibro Fall kooku maam Seera Fall lañ ko dippee.
Macha Allah.
Waaye tamit Njoon ñu ngi kontaan bu baax a baax tamit ci Assane Ba. Jërëjëf, ñu ngi bëgg ci yow, di bëgg tamit ci Véro Kanté. Véro Kanté mu ne c'est moi Véro Kanté Teranga Shop, borom Colobane boobu pib ba jàll na mi ngi noonu. Jaaral kees jaxet géy sunu xarit bi nga xam ne tar fa kàlla Njoon kooku moom dafa bëgg a dee média waa Njoon.
Ndeysaan, waaw.
Ñoon sama lii moom doo ci wax.
Waaw, man de moo ma jaaxal alaaji.
Ah.
Démb lañ fi wax lii de. Dafa mel da ngaa jaar sama ginnaaw.
Mbaa da nga yaakaar dama laa wor.
Waaw, loolu la may nduru de.
Santa.
Soo ba tey bu ma gisee sama xel mi dalul.
Ah.
Waaw.
Santa.
Alaaji da ngaa jaar sama ginnaaw.
Ah. Ah.
Cheikh Anta, li dal na sa xel. Dalul sama xel de.
Ah.
De tànki wor moom la taxawee moom.
Tubaar fa kàlla, tubaar fa kàlla Njoon.
Tànki wor nga taxawee fi mu nekk nii.
Li ma demandé woon Sénégal takkal na ma ko Njoon. Sénégal takkal na ma li ma demandé woon.
Tànki wor nga taxawee de.
Déet déet Njoon, nan waxtaan.
Ah non, dama lay waxal rek.
Nii laa ko war a takkee wala.
Parce que li ñu waxante woon.
Ah, nii lañ ma ko takkalee de.
Alaaj, dëpp nga drapeau bi de.
Dama ko dëpp.
Waaw. Yóbbu ko sens bi mu nekkoon.
Léegi dippi leen ko ci xel.
Très bien, sens baa ngoog. Boobu la, boobu la. Waaw, boobu la, boobu la, c'est bien. Drapeau baa ngi.
Waaw, mi ngi nii.
Waaw.
Takkal nañ ma ko nag.
Woor nga ma de. Dox nga ay jéego wor yu dëgër sax.
Takkal nañ ma ko daal.
D'accord.
Njoon. Takkal nañ ma ko de.
Yàlla baax na.
Xam nga ku ma ko takkala? Benn waaju baax. Yoo xam ni sànq damaa wàcc. Moom mi ngi dëkk fii ci suñu alentour bi. Démb am na ci benn xale bu jigéen ndeysaan nee na ma: Seex, photo bii sama papa bosom. Présidence la ko jëlee woon.
Waaw.
Mais danaa ko sàcc jox la ko. Ndax li nga wax, parce que bugguma gaa yi yéex ci jox la ko. Mais bii nag suñu dëkkandoo fii.
Waaw.
Ci cité bi.
Ci biir cité bi.
Damaa gaare romb ko ci buddu këram.
Waaw.
Mu ni ma kaay, ma ñëw mu ne lii Sénégal la ko takkal. Ma ne kon maa ngi xaar bu alima. Waaw, donc.
Yàlla baax na.
Takkal nañ ma ordre national du mérite.
D'accord.
Ne Sénégal gépp gërëm nañ ma.
Dëgg la, dëgg la.
Njoon sa bos mi ngi ñëw nag, dégg nga.
Yàlla baax na.
Ñun nag dana war dem jëli beneen bi fële.
Waaw, pale, waaw, loolooy dëgg.
Waaw, ndaxte Njoon yi dafa baax.
Loolooy dëgg. C'est vrai.
Yi dafa baax yii.
C'est vrai.
Dafa ndaw torop ci gis-gis.
Mais signification bi dafa bari.
Waaye rëy lool ci ñun.
Dëgg la.
Rëy lool.
Dëgg la, signification bi dafa bari.
Waaw, mi ngi noonu.
Bilaay dëgg la.
Wala bàyyi ma kii na ko rek, bàyyi ma takkal la ko rek.
Non, alaaj.
Man ma xaar yële.
Nañ xaar yële, nañ xaar yële rek.
Njoon.
Ba wuy ma bii takkaale ma sama wàll, nañ xaar yee.
Bàyyi ma takkal la ko, man ma dem jëli yee.
Ma ne nañ xaar yee pour ñëw fii de, barke sëñ mag bi. Tante, doxal sama diggante kii bu mu ñëw, nee ko takkuma léegi. Waa léegi nee ko takkuma léegi.
Donc boo takkal rek, man ma dem jëli yee.
Nee ko Takkuma bu ma takkal. Non, man ay teel laay ñëw biir Ndakaaru fële ba boobu lay xaar.
Bàyyi ma takkal la ko rek.
Ma ne Ma ne bu président Macky lay xaar.
Man su ko defee ma jël bële.
Président Macky moom xam naa ni dégg na suñu kii, dégg na jàmbat bi, dinañu woo takkal ñu ko, loolu du problème, dinañu woo takkal ñu ko incha Allah. Alaaj, bàyyi ma xaar booba, yow takkal bi en attendant. En attendant les événements.
Soxna Baali son boo.
Yàlla baax na.
Mi ngi noonu.
Soxna Baali Bousso Baali.
Nii lay doon.
Bilaay nii rek.
Te nii la war a doon.
Soxna Baali.
Soxna Baali son Bu sa baali.
Nee leen. Gisuma Cheikh Ndeye Diagne Gueye bisoori, waaye xol ba féex na, taalibe soxna Baali la.
Soxna Baali son boo bu sa baali.
Gisuma Adja Ndella Wade Samba Wuri Maye Jeey, waaye xol ba féex na.
Te nii la
Maître lii Kaba notaire bi moom itam xol ba féex na, kenn la ci soxna Baali. Bilaay nii rek. Soxna Baali. Yaayu ndey Buso. Wallaay yuuxul soxna Baali. Déggal soxna Baali. Ci kanam tuuti incha Allah daañu dem Poroxaan fekk fa suñu papa Alaaji Abdoulaye Lam, daal di koy jël en direct, mu wax ñu taalibe yi naka la ñuy dundee màggal gi ren. Rajo Askan Wi ak Télé Askan Wi ñoo mën loolu.
Kuy sa baay.
Wax ko ko.
Sëriñ sooy boy sa baay. Mbokk ndeyam Cheikh Abdoul Ahad mare ba jaxate ba ca ay bu neex ga. Sëriñ Saliou way sa baay.
Xutbu samaan la.
Samaanu jamono.
Nga ni xutbu la.
Bu samaan.
Moom kan?
Saliou.
Ewa.
Baayu soxna Waalo. Maami Maam Faati Kebe.
Ak
Ak soxna Wali Kebe. Mi nu denk ni jaayam.
Sëriñ Bassirou Abdou Khadre.
Ay Sëriñ Bassirou sa baay mi ci pencum boppam. Baay Sëriñ Muntaxa.
Waay saxanta foo ne.
Dëkkuwaay ki jiite doomi Sëriñ Bamba.
Lu mu doon ak lan?
Ewa. Kuy sa baay.
Wax ko.
Mbàkke borom Darbe sa baay. Baayu soxna moomi mi may wettili ko. Ak Sëriñ Modou Habib ak soxna Ami soxna Maam Boussa nelaw na.
Loolu dëgg la.
Alaaji Fallu sa baay aj na ca Makka. Cheikh Abdou Mbacké borom Darbe sa baay.
Ki ne la am day fii comme di awadi di rapidité comme awadi de di awadi. Bilaay nii rek. Kan la way fii? Ew.
Ku ko weddi dem maa gisul.
Nga ni moo baaxi baay.
Baaxi baay.
Ku weddi laa jël ki ne lam.
Di dem maa gisul. Cheikh Abdou Khadre ay sa baay. Baayu Sëriñ Bassirou Abdou Khadre ilimaani ilimaan.
Ilimaani tey ak ëllëg.
Kuy sa baay.
Wax ko ko.
Sëriñ Ibrahima Mbacké sa baay. Cheikh Modou Moustapha sa baay. Ki jële raay bi jaare.
Indi ko Touba.
Ko Touba.
Jëli Sëriñ Bamba Njaareem.
Kuy sa baay.
Wax ko ko.
Lamin Baaraay sa baay. Baayu Sidi Muxtaar.
Borom rekk de.
Kuy sa
Ki daan bind ci jaww ji.
Ak kan?
Bala soxna Jeng.
Ak kan?
Amsatu soxna Jeng.
Ak kan?
Ak Mbàkke soxna Jeng.
Ki ne laam nga ni.
Ak Alsaan soxna Jeng.
Ewa.
Ak Abdourahmaan soxna Jeng.
Fateeg Marème.
Fateeg Marème.
Demal.
Amadou Seen Mbaye nga mewlu Amadou Kala Jaane Masata Sata Joob Alsaan Kumam Sang Jeeg.
Baba Dikka Xari Njaay.
Xari Njaay.
Yeri takko caam ak ay miiru takko caam.
Takko caam ñoo bokk ndey ak baay sama sëriñ
Mor Sarr de Média Couture. Ndar ndar bi duñu manqué. Nii rek. Kokkan la. Kon bu sa baali.
Soxna Maga Gay sa yaay. Sëriñ Babla Yaasin ay baayam. Yaasin Faale yaayam. Kuma di beere yaayam Mora yaayam. Musa bira digan ko mi ci gile. Daa kuma mi ci mbirwaan.
Déggal fi.
Farma demba dër nga jaay mi ci panjoor. Ale baba jëmb sall mi ci sawa.
Ndimba ngay bandang. Fitala ko rey. Demal.
Ale baba jërë digan maar sama.
Keroog talaatay mexe.
Tey mexe.
Ñaari xeej la waloo bàyyam benn bu ne ci mbagum góor la ko dóor.
Ko dóor daaw kuma kuma joor.
Fu mu xeexee dan koo jam.
Sama ma toj ma toj moor.
Eh.
Mbokk
La ca awa di.
Sëriñ Abdou Samad.
Ewa.
Ak Cheikh Abdoulaye Sëriñ Soyibu. Ko koy bàjjenu Sëriñ Cheikhouna mi nuy jooy. Mbokk baayam. Soxna Baali. Yaayu soxna Asu. Mbokk baayam. Soxna Kina Abdoulahat. Mbokk ndeyam. Mbokk baayam soxna Mayabo ak Maam Faati. Mbokk ndeyam Ajaratu Ndella Wade ak Nafisatu. Mbokk ndeyam li ka bak ak Njoxo Ndaw ma ca France.
Yaayu.
Ay ndey xuja.
Ewa.
Maam Jaara ak soxna moo.
Taalibe yi nag bu ma demee ba ci catal way wi.
Ak yaay.
Li ma bëgg a dégg ñun ñëpp ñu wax ko mooy baali rek. Wax naa leen léegi daañu dem Poroxaan fekk fa sunu baay Alaaji Abdoulaye Lam. Ñu xool màggal geeg taalibe yi. Baali nu mu mel.
Abul juddu abul daara abul maaye.
Déggal fi.
Rakki soxna moome bu sabaal.
Muye. Ki ne Lam dellul foofu ma xool.
Kon abul juddu abul daara abul maaye.
Ay ca waxoon naa leen ko léegi dañuy dem Poroxaan fekk fa sunu baay Alaaji Abdoulaye Lam. Ñu xool taalibe yi naka la ñuy dundee màggal gi ren. Mi ngoog ci Sen TV, la télévision leader. Cheikh, ñu ngi àndandoo ak sunu papa Alaaji Abdoulaye Lam foofa ca Poroxaan en direct.
Wallaay ndeysaan.
Papa, ñi ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel ci màggal gi.
Jërëjëf soxna Alima. Gannaaw ba nu sante sunu borom, ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Sarr sama doom. Gannaaw ba nu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul mi tax ñu mën a daje fii tey jii. Tey nag ñu ngi fii ci Porokhane en direct ci télévision Askan Wi, Sen TV, la première chaîne de télévision urbaine du Sénégal. Ci bés boo xamee nii bés du ko gën a rëy, ci bés boo xamee nii bés du ko gën a màgg, muy bésub soxna si nga xamee nii mooy soxna seem am as ab màggal ci àdduna wërngal këpp. Kooku mooy kan? Mooy waajuru sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul. Kooku mooy kan? Mooy Maam Jaaretullaahi, borom dund bu gàtt bu barkeel bi. Yal na nu ko Yàlla fayal. Ñuy delluwaat di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul, di ñaanal bu baax xalif général des Mourides Serigne Mountakha Serigne Touba, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Alima, bés bi yaakaar naa ne dafay firndeel rek li ñuy wax ne yoonu Mouride amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Ndax bu ñu fàttalikoo sunu gannaaw 1871 bi Momar Anta Saly di jóge ko fii ci àll bi di Poroxaan, boobu dëkk bi melul nii. Boobu ab gott la boo xam ne nii kenn xalaatul woon dox fi ak sa tànk, waxuma laa timis di la fi fekk. Allo Alima, allo Alima, allo Alima, allo Alima. Waaw, yéen a may dégg.
Ay ci mi ngoog ñoo ko gisandoo. Alaaji Abdoulaye Lam moo ñu nekkal foofu ca Poroxaan. Gis ngeen taalibe yi tey ni ñu.
Waaw Alima, niñ ko waxee rek, bu ñu fàttalikoo ci gannaaw 1871 bi Momar Anta Saly meeboo ak njaboot gi nar a jóge Poroxaan Daal di dem sañ ci Mbàkke Kajoor. Mu nekkoon bés bu tiis, bés bu daw yaram, ndax fi Soxna Jaara féete woon Momar Anta Saly, Momar Anta Saly woon ko gannaaw, bàyyi fi bàmmeel bi ci àll boo xam ne nii pour nga gis doomu aadama sax problème la. Momar Anta Saly ne jàkk bàmmeel, ñëw ba ci bàmmeel bi, mu ne bàmmeel dey bu fekkoon mun nañu ko toxal, kon duma fi bàyyi bàmmeelu Maam Jaara bi, ndax làq na sama ngërëm. Waaye nag bàyyi naa ko ak sunu borom, yal na ko Yàlla wéttali. Yaakaar naa ne Yàlla wéttali na Maam Jaaratulaahi, ndax ku xool bés boobu ci 1871, xool tey jii ci 2021, nga gis mbooloo mi daje fii ci Poroxaan, nga xam ne ku Yàlla wéttali rek doo wéet. Kon jërëjëf Maam Mor Anta Sali, muy jàmbaaru yoonu murit boobu, di jàmbaaru lislaam joo xam ne lépp moom la. Waaye ki ñu fi dajale tey nag, faaw ñu wax aslëf ci moom, muy Maam Jaaratulaahi. Bés bi nag di 70e anniversaire, ndax ci 1952 ci la Serigne Bassirou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim njëkk a màggal bés bi. Bi mu fi jógee ci 1966, 1967, doomam ju baax ji di Serigne Moustapha Bassirou wuutu ko, teg tànkam fi waajuram di Serigne Bassirou tegoon tànkam, yeesalaat xabru bi, yeesalaat jumaa ji, yàkkali dëkk bi, yeesal dëkk bi, xirtal nit ñi ci ñi ñëw dëkk si ak Maam Jaaratulaahi. Bi fi ku tedd kooku jógee di Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, ki doon tey Serigne Touba, Serigne Mountakha Bachir, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, wutu ko ci njabootuk Serigne Bassirou. Lépp loo xam ne nii fekk na magam ju baax ji di Serigne Moustapha Bassirou defoon ko fi, mu fuul ko. Lu mu defoon benn, mu def ko tey fukk, ba Poroxaan mel nii mu mel tey. Tey la fi def 15 fan, ndax 2 semaines a ngi nii mu ngi ci dëkk bi. Waaye booba ak léegi dëkk bi foo sànni mbattu mu tak, nit ñi dañuy gën a bari saa su nekk. Magal gii nag dafa doon magal goo xam magal spécial la. Ni ma ko waxee, ku ci nekk am na ci loo xam ne nii mun nga koo jàngate ci bés bi, rawatina nag jigéen ñi. Jigéen ñi nañu góorgóorlu, ndax dañu yaakaar ne jur doom ju baax wees na, te jur doom ju baax ba tey weesul, ndax képp koo xam ne ni yaa ngi roy ci Maam Jaaratulaahi, na mu déggale woon borom këram Maam Mor Anta Sali, ba Yàlla fayee ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Déggal googu nga xam ne nii moom la soxna si déggaloon borom këram, jigéen bu ko déggal tey sa borom kër am nag ku mel ni Cheikhul Khadim moom raaf na loolu mënatula am, waaye mën ngaa am nit ku baax koo xam ne nii bu toogee ci kaw nit ñi toog ci suuf. Kon ñëpp mun a jàng tey ci bés bi, rawatina nag jigéen ñi. Kon jigéen ñi góorgóorlu leen ci seeni borom kër, ndax borom kër du jëkkër waaye ab sang la. Ma taxaw nag tey en direct ci télévision Askan Wi ak sama mag Alaaji Nguy Géy alkaati Bamba. Ñu koy ñaanal Yàlla mu guddal fanam, ndax ba mu nekkee en fonction daf ko boole ak liggéeyal yoonu murid. Bi mu nekkatul en fonction itam jël retraite am, boobaak léegi tey jii la gën a am Pastef, tey jii la gën a engagement ci liggéeyal Cheikhou Khadim. Muy ku ràññiku lool ci wàllu taarix. Dama ko bëggoon a laaj rek bés bi nga xam ne nii moom laa junj léegi, muy 1871 bi Momar Anta Saly war a jógee ko fii ci Poroxaan dem sanc Mbàkke Kajoor, nara woon gannaaw bàmmeelu soxna si, te booba fekk fii doon àll boo xam ne nii kenn mënu laa wax ni mu mel. Bés bu triste la woon, Alaaji.
Dëgg la Ablaye, jërëjëf. Li nga ma laaj kontaan naa ci lool, kontaan ci intervenir ci rajo Sen TV ni ma ko defee léegi ci rajo bi nga xam ne mooy Touba TV. Kontaan trop. 1871 dëkk bi dafa gent, dëkk bi dafa gent, ndax booba fekk na Maba Jaxu daanu na somb, te Maba Jaxu moo fi indi woon ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu ñëw fi ak njabootam. Ibrahima Baba Gàkke bi ñu ne ci téereem boobu, livre am boobu, ne ñi ngi ñëw fii ci Poroxaan dans le courant du mois de mai 1862 la ñu ñëw fii ci Poroxaan, ñëw Ñooro, Maba Jaxu indi leen fii Poroxaan. Sëñ Mor nekk fi di jàngale alxuraan, yor fa ay daara moom njabootam.
Daara yooyu mu yoroon sax, Maam Jaara daana ko dimbale ci njàngale mi ci taalibe yi. Bokkul ak liggéeyub kër bi nga xam ne moo ko yore woon. Maanaam bu xëyee dem rooti, root ndaa yëpp ba mu fees. Maam Anta Ndiaye mi mu fi nekkaloon, di maam Faati Diop yaay maam Thierno Ibrahim mi nga xam ne moom la fi nekkaloon, ñu dey magam ci kër gi, ñu ànd di fi liggéeyal sëñ Mor. Bu xëyee rooti, bu ñëwee bale, bu soq, lépp luy war a def mu defal leen ko. Bu noppee dem ca daara ja fekk fa sëñ Mbàkke Mor di ko jàppale ci taalibe yi muy jàngal. Kon loolu dafa nekk loo xam ne moom la ñuy déparé ci jëw gi nga xam ne ñëwoon nañ ko wuy si woote bi nga xam ne Maba Jaxu moo ko woote woon ngir diine lislaam. Ba mu defee noonu itam yaatu woon na, ndax bari woon na ay kilifa yu diine yu fi nekkoon ak moom. Bi muy ñëwit ci biir mbooloo ma am na kilifa yu àndoon ak moom sëñ Mbàkke Mor, ndax sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mooy càmmiñul Maam Jaara, mbokk ak Maam Jaara bu te ndey ak baay, ci jàmbaar yi àndoon ak moom la bokk. Wax nañ ne sax buñ masaa dem xare ba ñëw, kaala gi muy laxasoo bu ko tekkee li ciy génn ciy bal buñ ko defee ci indaar mu fees. Sëriñ Bousso bi moomu moo jur yaay sëñ Fallu, soxna Awa Bousso moo jur yaay soxna sëñ Abdou Khadir, muy soxna Aminta Bousso moo jur yaay sëñ Xaasim Mbakke, maam Yaasin Bousso, waaye moo jur yaay sëñ Cerno Bousso accu, muy soxna Daaru Bousso, moo jur sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne moom la sëñ Touba sase woon ne ko jumaay Touba ji na jublu xebla, yow loolu laa la ci sase. Sëriñ Mbàkke Bousso defe naa ne kenn mënu la wax yoonu murit ak yoonu Bousso bi te waxoo ba mu jeex, ndax am na kilifa ak diine goo xam ne dégg naa mas naa wax ne li tax ma xam ne sëñ Touba du kenn te kenn du moom mooy képp ku Mbàkke Bousso sumil ay dàll, sumil la mbaxana, sukk fi sa kanam, leneen nga lu bokkul ak sëriñ, yëmoo ci sëriñ. Kon 1871 boobu nga wax ci la dëkk bi gent, ndax fekk ne Maba Jaxu daanu na somb le 18 juillet 1867. Xam nga digganteem ak commando fen fa mag ci la daanoo somb. Léegi nag comme moom moo ko fi indi woon, te seer mati bi nga xam ne mooy tawam itam nekku fi, génnoon na dem Banjul. Léegi dëkk bi ñëpp dem nañu. Bi ñëpp demee nag, léegi sëñ Mbàkke Moor war a dem sañ ci Mbàkke Kajoor. Ba ñu takkee seeni bagage ba war a dem, ci la taxaw tim xabru Maam Jaara bi, daal dina ko: "Maam Bousso dey, buñ mënoon a gàddu bàmmeel yóbbu ma gàddu sa bàmmeel bi yóbbu, ndax dangaa sayit, dangaa sayit mooy ku dee ca jaar, ndax yaa nga gane àddina ca Golere 1833, dëkk ba fii ki Saalum nga faatu fi. Kon loolu jaar la, dangaa sayit. Waaye ginnaaw mënu maa gàddu sa bàmmeel bi yóbbu itam, soxna Bousso, yàlla na la Yàlla wéttali." Xool ba tooy, mu jël kaala gi taf ca bët ya, ñu départ.
Wan ko gannaaw. Muy bés bu tiis, bés bu doy waar. Waaye booy dénk, dénkal sunu borom. Booy ñaan, ñaanal sunu borom. Booy gëm, gëmal sunu borom. Booy doylu itam, doylul sunu borom. Maam Mor Anta Sali dafa boole woon loolu yëpp digganteem ak boromam. Moo tax tey gis nga ni Poroxaan mel.
Moo tax tey gis nga ne mu mel, ndax ku fi ñëw ba muy gent dikk fi 1912 bi Serigne Touba dikkee Njaarim, bi mu jógee ci yéen te dikk Njaarim te woolu sëñ Mbay Njaay Mbuuma ak sëñ Maba Awa Njaay, ñu ñëw, mu ne leen: "Dem leen seetal ma xabru bu soxna sa." At moomu ñoom ci la ñu tàmbalee ñëw fii di fi jàng alxuraan, wala buñ ko jàngee ba war a xët nu kaamil ya, dañuy ñëw fii ci xabru soxna si. Booba ay banti yiir moom la ñu samp mu wër ko pour xàmmi ko. Bu fi sëñ Maba Awa Njaay ñëwee ak sëñ Mbay Mbuuma, bu ñu ñëwee ak Moussa Pathé Dramé, bu ñu ñëwee dañuy ñëw xatnu kaamil yi ñu jàng yëpp, togg fi ay laax jox ñañ àndaloon. Booba yoon bi booba boo ñëwee ba ñoor sax doo xam fooy jaar, da ngay làmbatu rek ak topp ñale yi ba ak si fii ci Poroxaan ak si fii nga xam ne fi la xabru bi nekk. Bi ñu koy def ñoom ba 1948, seen xel dem ci wax ko Cheikh Mamadou Bachir, ndax booba fekk ne sëñ Tuubaa yëbal na sëñ Bachiru Saalum ne ko: "Demal wétalil ma Maam Jaara Buso." Ñooñu nag liggéey yi ñu fi doon def yëpp ci ndigal sëñ Bachiru Mbàkke lañ ko daan def. Bi ñu demee nag ba 1951 la sëñ Mbay Njaay moom wax sëñ Bachiru ne ko: "Damaa bëgg ñëw jël màggal gi, ndax ñun li ñu ki daan def muy bu ñu jàngee kaamil yi ba mu mat, nu ñëw xët nu ko fii ci armeel bi, togg fii laax sarxe. Màggal gi léegi mat naa woote, te yaa ko te yow mii yaa ko man." Mais sëñ Basiru wax ko ne ko: "Ab dëkk bala nga faa mën a nekk da nga fay am kër." Mais bi mu ko waxee loolu, sëñ Bay Mbuuma ne ko: "Danaa la fa defaral kër." Mooy kër gi sëñ Moussa Nawel nekk. Sëñ Moussa Basiru fi la dëkkoon, sëñ Basiru fi la dëkkoon. Mu defal ko fi kër goo xam ne 100 mètres carrés la, def fi ay néeg yu doy.
Sëñ Bassirou ñëw xool kër ga ba gis ko, ne ko nii de laa ko bëggee. Woote fi màggal gu njëkk gi ci 1952, moom sëñ Bassirou mu woote màggal gu njëkk ko Poroxaan 1952. Woolu sëñ Mat Naar Diop moom kër Mandumbe Xari, mu ñëw, mu ne ko màggal bu ñu koy def faaw ñuy togg ñam di fa yóbbu. Ginnaaw yow say taalibe li ci ëpp ñu ngi féetee Kawlax, wax leen ñuy togg di indi. Sëñ Mat Naar Diop woolu Baye Moustapha Diouf, mooy Baye Abdoulaye Diouf miy jàng. Woolu Alaaji Ma Diop Gueye, mooy papa Yatma Gueye douanier. Woolu Alaaji Serigne Modou Issa Mbeng. Woolu itam Baye Ngouda Sow. Woolu ku ñuy wax Ndiaga Fama Diouf. Taalibeem yu mag yooyu mu woo leen ne leen dee leen togg di indi Poroxaan. Ñoom it ñuy togg di indi. Tàmbali ko nag 1952 boobee nga xam ne ki la ko sëñ Bassirou Mbacké jëlee di ko def, di ko def ba def ko 15 at. Sëñ Bassirou màggalu Poroxaan 15 at la ko màggal, ndax mi ngi ko tàmbali 52 ba 66.
Sëñ Moustapha Bassirou wuutu ko.
Sëñ Moustapha Bassirou wuutu ko 1967, di ko def ba 2007. Muy 41.
Muy 41 ans.
Yoo xam ne sëñ Moustapha Bassirou moo ko woote. Def ci dëkk bi loo xam ne it ku fi ñëw teg nga ci sa bët.
Moom laa wax léegi ne képp ku ñëw ci bés bi rek sa xel war naa mun sa xel war naa dal dem ci Serigne Moustapha Bassirou. Ndax tey nu Poroxaan mel rek mooma. Waaye jaarama rakkam ju baax ji nga xamee ni moom moo ko wuutu ci njaboot gi, wuutu ko ci kër sëñ Bassirou, wuutu ko tey di tey muy Serigne Touba, xalif général des Mourides. Yal na nu ko Yàlla fayal, ndax fépp foo xamee ni waajuram tegoon na fa tànkam, magam ju baax ji di Serigne Moustapha Bassirou teg fa tànkam, moom fa la ko teg. Lépp lu mu fi fekkoon itam, yaakaar naa ne tey ful na ko nii dëkk bi mel. Mun nañu wax ne Yàlla ak moom la, yemalewul Poroxaan ak lenn. Kon yal na Yàlla guddal fanam, yal na ni ko Yàlla sàmmal, yal na ni ko Yàlla aaral. Fi mu nekk nii nag, doyen, xam naa bu ñu duggee ci direct bi, incha Allah danañ gën a yaatal waxtaan wi, ndax dañuy waajal fi mu nekk nii cérémonie officielle bi. Incha Allah ñu ngi xaar sëriñ bi ak autorité administrative yi nga xam ne ñoo war a représenter gouvernement bi ci bés bu am solo bi. Fii ñu toll nag ci Poroxaan, foo sànni mbattu mu tak, dëkk baa ngi fees dell. Fii ñuy defee cérémonie officielle bi aussi, nit ñi ñu ngi tàmbali di ñëw, waaye ñu ngi xaarandi nag kilifa gi di sëriñ Muntaxa ak njaboot gi ak taalibe yi, ñu fas yéene jokkalante ay kaddu ni ñu koy defee at mu jot ci màggalu Poroxaan. Ren mu doon 70e anniversaire bi, 70e màggal gi. Ñu ñaan Yàlla nii munu may kattan ak wér ñu teewe ko ren, mu bàyyi ñu fi nag ñun ñëpp ba ñu fekkee ko na ngeen yi déwén bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikhul Khadim. Alima, jërëjëf.
Jërëjëf.
Muy sa baay Sëriñ Soy boy sa baay mbokk ndeyam Cheikh Abdoul Ahad mare ba jaxate ba ca ay bu neex ga. Sëriñ Saliou way sa baay xutbu samaanu jamono, xutbu samaan la Sëriñ Saliou, baayu soxna Waalo, maami maam Faati Kebe ak soxna Wali Kebe mi nu denk ni jaayam. Kuy sa baay Sëriñ Basirooy sa baay mi ci pencum boppam, baay Sëriñ Muntaka min la dëkkuwaay ki jiite doomi Sëriñ Bamba yi aalim afis la. Kuy sa baay Cheikh Abdou Mbacké borom darbe sa baay, baayu soxna moomi mi may wettali ko ak Sëriñ Modou Habib ak soxna Ami, soxna Maam Boussa nelaw na. Alaaji Fallu looy sa baay aj na ca Makka. Cheikh Abdou Mbacké borom darbe sa baay, baayu Sëriñ Modou Habib.
Ay ca looloy D-Média, looloy Sen TV ak Zik FM, utile ak agréable la ñuy boole. Alaaji Abdoulaye Lam moo ñu nekkal foofa ca Poroxaan. Incha Allah daañu ko gën a yaatal ci suñu yenn suñu ay programme.
Wallaay ndeysaan.
Wan leen li nga xamee ni moom moo xew foofu. Jërëjëf papa, ñu ngi lay gërëm yow itam bu baax. Liggéey bi rafet na, macha Allah. Dañu ko yaatal ci programme yi.
Mi ngi noonu, kii ci internet yi mi ngi tudd Nabou Dieng Seck. Nabou Dieng Seck, doomam nee na mooy anniversaire. Mi ngi tudd Khady Soda Linguère. Donc ñu ngi koy souhaiter happy birthday, ñaanal ko Yàlla guddal fanam. Yàlla Waral cër yi, yokk xewal geeg teraanga ji, sàmm aar te yiir.
Amiin waay. Amiin, incha Allah.
Sunu mascotte bi nekk bi ñu mooy photo bi doon wër noonu njoon. Mooy photo bi wër xale boobu.
Fadé.
Waaw, Fadé. Aïcha Fadé.
Waaw.
Amérique la dëkk. Fi mu toll nii nag, état bu Sénégal jox na ko billet. Ba xale bi ñëw na.
Egsi na Sénégal.
Egsi na aéroport.
Donc mi ngi noonu, macha Allah, yàlla na ko Yàlla sàmm. Yàlla màggal ko.
Allahumma amin. Def ko mag mu am ñam.
Def ko mag mu am ñam ni mu ràññee ko ci Sénégal. Yàlla na ko ràññee ko ci mbaax mbaax. Ñuy waxaat tamit état bu Sénégal, ginnaaw ba ñu accueillir Aïcha Defe xaw ma Defe.
Aïcha. Fadé.
Fadé. Jëndal ko billet ba mu egsi. War ko teral. Bu ñu fàtte tamit xale yi feebar tëdd ci hôpitaux yi.
Albert Royer.
Waaw, Albert Royer, xale yaa ngi fa feebar trop bëri.
Te amuñu lu ñu fayee.
Wallaay, bu ñu fàtte tamit village SOS yi. Ñu boole leen tamit ci koppar yooyu ñuy génnee.
Surtout.
Loolu dana ci am solo trop trop trop.
Surtout, surtout parce que ñooñu dañoo nekk dans le besoin.
Waaw.
Loolu c'est une bonne idée.
Waaw, mi ngi noonu.
Parlant de anniversaire, sama xarit bu bon boobu tey lay anniversaire. Daba Tall.
Xarit du bon njoot.
Daba Tall.
Ah déet, dañu ne wax ma koy àndal, ma wax la ki nga doon. Bu mu ah déet, génnal.
D'accord, ok, sama xarit bu baax bi kon.
Kay, moo gën de.
Lii. Daba Tall. Torodo bi tey la anniversaire am. Naaru Mari Kayta, yaayu Munas Kase, joyeux anniversaire à toi.
Happy birthday.
Yàlla defal la jàmm ak sutura.
Amin, amin, amin.
May la borom kër bu baax bu sedd sa xol.
Amagu ko.
Amagu ko.
Cheikh Anta amagu ko.
Ka Cheikh Anta. Daba yéene naa keneen ku dul Cheikh Anta. Cheikh Anta doyu dara am doyu ma kii. Leen dong la am lu ma bëgg. Muy tur bi.
Waaw, turam.
À part loolu dara safuma ci moom.
Tur de baax na.
Tur bi dong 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 laa bëgg ci moom. Daba Tall, joyeux anniversaire. Dundal 100 at yu teg 100. Tey du ma la wax dara, ameel nga ma bor, mais du ma ci wax. Après bu anniversaire passé nga fay ma.
Ñoon de ba ne booy toppe bor xamuñu lu la war a toppe.
Moo ma yéem.
Ah, moom ma yéem la waa waxoon, moo ma jaaxal.
Moo ma jaaxal. Kaay fi Yàllaa ji.
Cheikh Anta fu fi jógee?
Kaay ci kaw wala ci suuf? Auditeurs yi Internautes yi ak téléspectateurs yi.
Dañ wax dëgg.
Sànq dañ doon waxtaan ci suuf. Man dama doon seetaan sax, man dama doon déglu rek ci waxtaan bi. Ñoom ñaar ñoo doon wax. Après balaa 14 heures dinaa leen wax ñoom ñaar ñii.
Waaw.
Lan la ñaari seex yi.
Mais Ndione.
Lan lañ wax.
Ndione, ma wax la benn affaire.
Ah.
Xam nga àdduna yàqu na.
Ah.
Buñ àdduna ni mu yàqoo. Àdduna daf ba fa yàqu bu yàgg yàgg yàgg. Bu ñu demee ba ab célibataire ak marié di werante, célibataire bi di bëgg gën a xam marié bi, ca la àdduna yàqoo. Ca la àdduna yàqoo yaxeet.
Man
Bu njëkk da nga daan dugg sax ci néegu sëy, xool sa benn mag bu la jiitu ci néegu sëy, nga ñëw toog waxtaan ak moom.
Wala sa nijaay.
Ni ko tonton nii ak nii nuñ koy jëflante bi, naka la ak nan la, nan laay doxalee. Mais léegi da ngay toog ak marié, day toog ak célibataire di werante léegi ak célibataire.
Célibataire yi gën koo ba ëpp xam ba bëgg koo ëpp xam-xam.
Ba gën koo bëgg a xam, yow nga xam ne doom du nu loo théorie pratique.
Ci match bi. Mu ne ko lépp ci match bi. Yow àdduna yàqu na, alaaj kaay fii.
Gani baay ku ko weddi dag maa gisul, baaxi baay ku ko weddi dag maa gisul. Cheikh Abdou Khadre ay sa baay, baayu Sëriñ Basiru Abdou Khadre, ilimaani ilimaani.
Ay ci jërë ngeen jëf ci mbokk auditeurs yi ñu wétalikoo ci Zik FM 89.7. Jaajëfal bu baax a baax auditeurs u Sen TV yi ñuy wétalikoo, di kontaan tamit ci internet yi joon internet yi ba tey ñu ngi ñuy wétali, ñu ngi ànd ak ñun di ñu wétali ci page officielle bu Zik FM, di ñu seetaan en direct sur la chaîne leader ci Sen TV, Facebook officiel Zik FM ak Zik FM 89.7.
Mi ngoog, ñu ngi ñu wettali ko foofu, ñoom itam di yónnee seen ay message. Ah, ma xool kii di Niku Touré, nee na macha Allah Alima Cheikh, jërëjëfati. Ah, Tambédou Khadim Baye Cheikh Sarr yaa fi ne. Ah, Diop Jaar moomi dani nee na soxna Jaara su ayee léppay doy. Dëgg la, mooy gën jigéen ju am màggal gi. Khalifa Babacar Cissé, kër yi bëri na, xol bee sedd xam naa.
Wallaay ndeysaan.
Muxtaar Ndoy nee na mi ngi ñuy nuyu depuis Côte d'Ivoire, Yamoussoukro sa dëkk ba. Ah, foofu la Muxtaar nekkee.
Man dinaa ko bloqué de.
Ah.
Dinaa ko mos a bloqué de.
Dama koy kii rek, xam naa day fàttali ba bala ngaa fàtte sa dëkk bi.
Parce que génnem dalalul sama xel daal.
Pape Ndiaye mi ngi laajaat Njóogu Afia ba tey, nee na nga may leen Njóogu Afia.
Poroxaan des koy waajal.
Saf na ca, na ñëw.
Waaw.
Maam Jaara bu
Mi ngi noonu, dugalal nañ ko bu yàgg.
Waaw kay, na ñëw.
Waaw, mi ngi noonu, ayca.
Mooy génn jigéen gu am màggal, Maam Jaara Buso. Jigéen ñi war nañu laa roy, Maam Jaara Buso. Te góor ñi war nañu laa way, Maam Jaara Buso. Poroxaan dañ koy waajal,
Maam Jaara Buso.
Mooy génn jigéen ju am magal.
Maam Jaara Buso.
Jigéen ñi war nañu laa roy.
Maam Jaara Buso.
Te góor ñi war nañu laa way.
Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Mësta julli te jàppul, mësta wedd te ñaanul.
Man de doom yaay wee duma waat.
Sangam tuubal daa di wa buubal.
Njoot Sa góor gi di sama ginnaaw duma ko waatal de.
Yaa yey de.
Mooma.
Bilaay yaa yey. Doo ko weddil dara baadu.
La waajo waxoon yawa.
Mooy
doom yaa ko def, dama laa burusu.
Ju am magal.
Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Buso gi génn jigéen gu am màggal gi.
Aaroy.
Maam Jaara Buso.
Baay Njóogu Afiya.
Te góor ñi war nañu laa way.
Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi Sëriñ Tuuba.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Mësta julli te jàppul, mësta wedd te ñaanul.
Mësta Ci loolu.
Door a xëy sangam tuubal daa di wa këram buubal.
Déggal tëgg mi.
Soxna Jaara war naa tax Kuy jigéen nangul sëriñam.
da koo bërëng. Waaw waaw.
Teg ci say takkaay di ko jox boo juree mu di yaaram.
ngir Cey loolu.
Soxna Jaara mës nay jël aw semi di xar gaalam ndeke booba tey bëgg a tàngal kafe bëggal sëriñam.
ngir tàngalal sëñ
Xam naa ni mel ni moom sax yombul, waaye jàppal tawa bàyyi.
Jéemal.
Baax soo koy roy bu yàggee nga am ndam. Maam Jaara Buso ku ko roy, Maam Seynabu Njaay ku ko roy, Soxna Anta Njaay ku ko roy, Soxna Faat Jaxate ku ko roy, Maam Awa Buso ku ko roy, Ami Mbàkke référence ku ko roy,
Bu yàggee nga am ndam. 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 Bu yàggee nga am ndam.
Maam Awa Fay ku ko roy,
Bu yàggee nga am ndam.
Yaay Jaal Jaañ ku ko roy, Soxna Baali Muntaxa ku ko roy, Maam Jaara Mbàkke
Nga am nga am ndam. Cey loolu.
Mu Sëriñ Afe Mbàkke.
Afiya.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Ma Mbàkke.
Waaw waaw.
Sëriñ Fallu Mbàkke ibna Sëriñ Saam ibna Sëriñ Moodu Ibrahima Xawa Ñang Maam Maaram bi jur Maam Bala Aysa yaay sëtu Sëriñ Saam Dulo.
Ci ay waay Sam da jërërëf.
Maam Jaara Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andi
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Soxna Faatu Faal Lamp Maam Jaara doy nga ndam.
Nokkos ko.
Maam Jaara, Soxna Jaara, Maam Jaara, Soxna Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Maam Jaara doy nga ndam. Sëriñ Xaadim Mbàkke référence.
Tabar fa kàll ku mën way wayal kookoy soxna Maam Jaara Buso mi ñu dénkoon suñu maam Mor Anta Sali mu dem xas. Tabar fa kàll indil nu ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Bamba Xaadim Rasul mi daal di teew Taawu li nga xam ne mooy diine l'islam, waaye taawu tamit li nga xam ne mooy tariixa murit. Kooku moo di Cheikhul Khadim ci soxna Maam Jaara Buso bu fi defoon 50 ans.
Moo ma jaaxal, Cheikh.
33 ans.
Mbay, nun dañuy def 100 ans léegi te duñu bàyyi way.
33 ans nga wàccee alquran. Ci biir 33 ans yooyu nga dund, wàcc nga ci alquran ay yoon yoon, waaye bind nga ci ay kaamil ay yoon yoon.
Liggéey ci liggéey bu rëy.
Liggéey ci liggéey bu rëy ba.
Bàyyeenu Cheikhul Khadim.
Si ti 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 ti.
Borom tukki bu rëy beeg sëriñ bu rëy.
Oh.
Ay dëgg la.
Waaye ku di murit mbaa ku boo di jullit sax nag, en grosso modo, nel jërëjëfati Serigne Bamba, jaraw lakk maam Seera Fall. Waaye jëfit ñu kay kennal bu baax a baax a baax, kon kennal bu baax te koy ñaanal bu baax a baax a baax maam Jaara Buso, ndax njàmbaar teem a feeñ ba ñu am ki nga xam ne moo di maam Cheikhul Khadim. Ay média daal gën na ci askan wi. Liñ fi annoncé woon léegi mooy iPhone 11 bu rouge bi feeñ na.
Feeñ na.
Ndeysaan, kooku message nañu ne jot na ko léegi, dañ ko annoncé rek, ki ko for daal di koy woo, daal di koy jox. Wallaay.
Fii mooy Zik FM.
Wallaay, fii mooy Zik FM.
Luñ fi annoncé, kuñ fi annoncé mu daal di feeñ.
Fii mooy Sen TV.
Wallaay, dëgg la.
Medoune le grand tapissier, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Mbég ak bànneex la ñuy am saa bu ñu annoncé mbir mu feeñ. Dañ ciy kontaan.
Ñu ngi ziar baax a baax tonton Lamine, mi ngi ñuy suivre actuellement, tonton Lamine Mako Presse.
Aha, ñu kaa bëggee baax. Ay ca page officielle bi, gaa yaa ngi koy partagé, kër yaa ngi bëri, gaa yaa ngi bànneexu. Ñi ngi koy seetaan ci Sen TV en direct. Zik Feeling, ajaratu Alima Ndione Mbaye gàlle maam Mbaye joojo fëri, borom maam yi rafet yi ñu dénk Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye mi nga xam ne toir fa kàlla, nee naa ko borom oo bi.
Ay ma fayee ko waate.
Toir fa kàlla, ñu barkeeloo ko.
Foofu baax na de.
Ndax it nag soxna Jaara ci 33 ans ci la wane ak njàmbaarteem.
Wallaay, dëgg la.
Ba suñu borom daal di koy dénk ki nga xam ne moom moo di Cheikhul Khadim.
Cheikhul Khadim.
Toir fa kàlla, yàlla na Yàlla fayal nu ko.
Allahumma amiin, incha Allah.
Yàlla yokku leeram.
Amiin waay.
Yokku martabaam ak i darajaam.
Amiin waay, taas ñu ci barkeem it.
Mbaa xam nga ni waxuma sax da nga doon taalibe Sëriñ Bamba, mais bëgg ko rek texe nga.
Wallaay, dëgg la.
Xool yërmande Yàlla ni mu yaatoo.
Nitu Yàlla, seex.
Bëgg ko rek texe nga.
Nitu Yàlla du caaxaan.
Bëgg Sëriñ Bamba.
Nitu Yàlla du caaxaan.
Texe nga.
Wallaay, dëgg la.
Internet yi baa ñu ngi koy yëg.
Ñu ngi koy yëg, ñoom ñëpp ñu ngi koy yëg.
Kara Couture ñu ngi lay bëggee.
Assane Kara. Ah, moom itam Assane Kara Couture. Ah, bég na ak Badou Traoria, noonu la ko bindee. Degen Diagne, ah, Gora Mbow, Omar Ndiaye, Assane Kara, ah, ak Momi Ñaa. Lingeeru Njambe Gueye, ñoom ñëpp ñi ngi yónnee message yi. Kader bu RDV Dunia. Nee na mi ngi ziar madame bu baax.
Kader.
Kader, waaw. Mi ngi ziar Mi ngi ziar madame bu baax a baax.
nouveau marié. Ah, léegi miin na ko sax de. Ne ko miin na ko léegi.
Voilà.
Man
ñoom ñëpp ñi ngi bëgg.
Ma ne ko Kader léegi miin na ko.
Miin na lan?
Ah, mais ay nouveau marié la, waaye miin na ko.
Ah.
Ma nga ca xale bi nijaay ji doon takkaloo soxna rek mu të.
Ah.
Takkal takkal, mu ne du takk.
Ah.
Nijaay ji ne ko di nga takk force, ñu xëy rek seetal ko, indil ko xale bi ci. Ah, tëddi jot, ñëpp tëddi, moom mu ne du tëdd.
Moom xale bi.
Ki ci néeg bi na génn, moom mu doog a tëdd. Gaa yi di yedd nag, xam nga Sénégal rek ak waxtaan wi. Naan ko demal, sa doom yi nijaay la, at doomul solo. Demal rek, xëy na sax boo duggee xale bu jigéen dana am nu la dee. Mu ne man déwantuuma, déwantuuma, nee naa leen man soxlu ma jabar.
Ñàkk caaxaan.
Billaay.
Moo.
Njoon daal mag ñi, magu dëkk bi ñëpp toog di wax ak waa ji. Daa mel ni Cheikh Anta rek naxanteeg moom ba mu dugg ci néeg bi. Tëj tëj.
Ya ca xew-xew.
Ya ca xew-xew.
Waaw.
Saa daa jékki-jékki rek comme ni cuun di ubbee bunt bi.
Waaw.
Ubbee ko nii de, daa fel bunt bi, fel bunt bi.
Daw génn.
Ñu bërët daw song ni néegu nijaay ji, naan ko nijaay, nijaay, nijaay ñu ko. Kon waaw, bu subaa waxtaane ko.
Nijaay yaa nga ca.
Yaa nga ca. Bu subaa waxtaane ko.
Nijaay yaa nga ca.
Ko nijaay. Ni xool. Nijaay. Nijaay. Nijaay.
Xa yaa nga ca.
Bu subaa waxtaane ko.
Bu subaa de mbay kenn du ko ne duggal. Kenn du ko buux te kenn du waxtaan ak moom.
Njoon, ba tey ñu ngi ci 1xBet, lu mu nu indil?
1xBet moo tax ñuy mën a parier en ligne. Li neex nag mooy mën nañoo télécharger application bi ci Play Store wala Apple Store, mbaa ñu ñëw ci suñu site internet ci www.1xbet.sn. Foo ci dem di nga parier. Booy njëkk a dugg nag ci site, ci application bi, Cheikh, dañu lay laaj ay information personnelle. Boo ko xasee def jeex na, boo duggaatee da ngay parier rek directement.
Yooyu nag mën nga cee am neexal lu toll ci 5 millions de francs CFA. Ba noppi itam, jeu bi, bu ñu fàtte, c'est interdit au moins de 18 ans. Ku amul 18 at bokkoo ci.
Ndeysaan.
Waaw kay, looloy 1xBet.
Bàyyi leen ci xel baax a baax. Tamit noonu la ñu àndee ak Free mi nga xam ne tubaar fa kàll indil nañu forfait bi mu di Illimax. Bi tax buñ ca duggee dinañ mën di yónni, di mën a denc, woote, di wuyu, di connecté wu nu ñu neexee. Waaye même ci biir loolu, tubaar fa kàll, di nga ci mën a gagné terrain bu pare, wala boog na kër gu nu defar ba mu pare nga dëkk, dëkkal sa njaboot.
Dëgg la.
Noo nee nga ci mën am gagné billet Dakar Dubaï Dakar te ànd ak yóbbal. Tubaar fa kàll mi ngi noonu. Njoon ñu ngi sargal bu baax a baax ñu ngi déglu ba Kaolack. Ñu seetaanee ba Kaolack, ñu leen di kontaane baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Aïssatou Diouf, ñu ngi lay kontaane. Ñoom Daba Ba, ñu leen di bëggee baax a baax a baax, di kontaan ci Ngañ Jeng, suma mbokk waalo waalo la, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. Dabaax.
Ziar bu baax.
Aïssatou Ñaa, Robert Brand, Ana Dabaax mu ngi wétali ko ca
Washington DC.
Washington. Dégg bëggee baax a baax Amina Lat Sarr. Ñu ngi koy bëggee Ndiasse ca Médina.
Wallaay.
Suñu xarit Cheikh Gueye bëgg Bamba. Cheikh Ndiaye suma jarbaat la. Lamine Gassama mi ngi ñuy wétali ko foofu ca diwaanu Daara Jolof. Yankhoba Topp, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Wallaay ñu ngi leen di bëggee baax a baax njoon.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Bu ñu nee Serigne Bamba toor fa kal la ak Serigne Saliou Mbacke génn jëmm la.
Borom yërmande ji. Ami ndongo yaa ngi noonu.
Sale.
Wallaay dëgg la.
Pape Diouf moo ko wayoon ci jamono. Ba tey way wi soo ko tegee dafay neex. Barki Serigne Saliou Mbacke moo ni woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom li Serigne Bamba defoon ci mag ñi. Dëggal ne ko ci jëmm yu bari ci réew mi. Ku weddi laajal Cheikh Béthio Thioune. Tubaar fakal la jàngul lu dul nasaraan, waaye miinul hadis, miinul neen daf maa may téléphone am bii ci ndax li ñu wax maam Cheikh Anta turandoom. Waaw, déedéet njoot yoon waxtu wa jot na 14h05 jot, ñu daal di tàggatoo bu ndul tàggoog auditeurs yi ak téléspectateurs yi.
Fa mu jeexee neex nag.
Ah.
Fa mu jeexee neex.
Tubaar fakal.
Wallaay dëgg la. Jërë ngeen jëf, gërëm nañu leen bu baax, auditeurs yi ak téléspectateurs yi ak internautes yi. Merci 1xBet, merci Free.
Cheikh moo kawe.
Opérateur de téléphonie mobile bi gën. Lan ngeen di déyante?
Non, maam Cheikh kawe gi mu kawe rek.
Ok.
Maam Cheikh Fall dafa kawe de.
Foogoon dafa am lu ngeen di déyante.
Ñun ko borom sëgg.